Parce que Cheikhou Tidiane, man maa la ko, man kenn ëpp ma information. Yow mbedd mi da nga cee gis ku bokk APR yow. Tey Macky Sall rek ngay gis ak doomam ak soxna Marème Faye Sall. Maa ngi koy nuyu soxna Marème, parce que man moom bu ma xoolee xam na ma. Xam nga man ànduma ak Macky Sall politiquement, mais du sama ennemi. Yaa ngi dégg, man du ma bañ nit. Kon président, man sa frère may wax ak yow, te yow bi ma lay xam bari na ñu la wër di coow, xamuñu la. Les vraies informations tey, ñi la wër dañ lay nax. Li ñu lay naxee mooy information yi ñu lay wax ni mën nañoo contrôler situation bi. Situation bi c'est dégénéré, c'est ça la réalité. Parce que tey ku xool dëkk bi, bu ñu taxawul réew mi mën na dem ci kaw, te man bëgguma Sénégal dem ci kaw.
Bu ñu taxawul.
Waaw, bu ñu taxawul.
Kon li gune yi bay bayal nii mën naa am.
Non, xam nga révolution day nelaw, xalu ndéef la. Mag ñi nee nañ xalu ndéef la, buy nelaw même boo yaakaar day nelaw day judd. Te lii yee révolution bi yëpp kenn nit ci lay jóge. Réew mi événement yi mu dund yëpp, événement mois de mars la ko dund, dundaat ko ci jamonoy Sonko. Kon kay peuple bi wax nañ liñ d'accord, nañ fekk ci peuple bi. Peuple bi li mu bëgg mooy ñëpp bokk, ñi war a bokk bokk, loolu rek la peuple bi bëgg. Yeneen ñi ci rax nag nga xam ne affaire banditisme la, man d'accorduma ci. Ay lakk kër jàmbur cautionné wu ma ko te bëgguma ko, te kenn waru ko def ci république, na leer.
Kon fekk ji nga Barthélémy Dias position ak taxawaayam.
Non, xam nga man sama position mooy sama position, man Imam Dramé, du bu Barthélémy. Lii ba ma koy wax xaw ma Barthélémy Dias. Man ba ma naan violence d'accorduma ko ci benn camp bu mu mën a doon, booba Barthélémy Dias dañ ci mbedd yi, looluy dëgg. Man ba may wax xaw ma benn politicien bi, te man waxuma pour falu, ah man falu ñàkk falu laa yemal. Man falu naa ba noppi, loolu laa gëm. Mais réew mi amuñu droit bàyyi ko muy dem ci kaw, kenn jaru ko. Loolu nag Macky Sall moo ñu ci mën a dimbali.
Ndax mu ngi ci tànk yooyu? Tey la ñu xëy dégg ni ku mel ni Serigne Bara Ndiaye it yóbbu nañ ko.
Foofu laay waxee, xam nga en réalité situation bu nekkee ni tendue, li nga war a njëkk a def, man néewuma république bi bu ko kenn préserver, parce que république la moom dafa am prix. Waaye singili gi su baree day gën a yokk coow li guuta, maanaam coow li lay gën a taal, mais du ko fay. Parce que contexte bi boo nee ñi nga xam ni dañoo nekk ay nit ay célèbre, même bu dee 10 nit am na ñu leen gëm, nga leen di wër di leen traquer, yow yaa gën a yokk coow li, yow dimbali woo président Macky Sall, loolu mooy dëgg.
Kon da nga bëgg a wax ni li muy lii xew nii yëpp xëy na du ci coobareem président Macky Sall.
Dama wax ni ku bëgg a dimbali Macky Sall ci contexte bii doo wër ay nit di leen traquer. Te man mi wax am naa information. Waaw, ku bëgg a dimbali Macky Sall ci contexte bi, mais da nga naan mais traque bi ngay baax, parce que traque bi réglé wul benn problème. Ay weer a ngi nii ñuy traqué di jàpp, kaso yi fees, te teewul nit ñu ngi continuer di résister. Kon situation bi li ko mën a décanter tey nekkatul kaso, parce que kaso léegi nekkatul mythe, pas Ousmane. C'est ça la réalité. Li mën a régler problème bi tey du ay lacrymogène, parce que lacrymogène nekkatul mythe. Booy yi am nañ vinaigre, am karité, boo leen ko dóoree ñu taf ko seeni bakkan, continuer di xeex ak yow. Mu nekk lu ma metti, parce que su ma gisee ñu tiim ak force de l'ordre yëkkati xeer dóor ko, man loolu neexuma, parce que force de l'ordre ab sénégalais la, ki la koy def ab sénégalais la. Kon nañu toog ñu waxtaan, kilifa diine yi nañu jël seen ay responsabilités. Tey li mën a régler situation bi, Ousmane, ñëpp xam nañ ko. Mooy nañu rassurer Ousmane Sonko.
Nañu rassurer Ousmane Sonko.
Nañu rassurer Ousmane Sonko, nañu rassurer tamit Macky Sall.
Ah.
Ni ko boo pertee nguur gi doo dem kaso. Man lii laa gëm.
Loolu it góom la. Loolu it frein la ci yëf yi.
Waaw.
Loolu it frein la ci.
Loolu problème la.
Kon en réalité président dafa ragal loolu. Ah.
Xam nga par exemple man dama def, man waxuma pour opinion bi nag. Yaa ngi Bari na kuy wax day ragal opinion bi saaga ko.
C'est important, ouais.
Man ku ma saaga tey bis dina ñëw nga tàccu ma. Moo tax kii saaga ak kii tàccu laa yemale. Man muutu bi xaysikum laa gëm, ku mer deewal. Li ma gëm li laay wax. Dañoo am droit ci rassurer Ousmane Sonko ne ko candidat ngay doon, parce que da ngaa war a nekk candidat.
Parce que sa candidat tey bu demee ba mu jaral ay nit di faatu, candidat boobu dafay nekk nécessité. Waaye Macky Sall yi, il faut ñu gëmloo ni ko boo bàyyee nguur gi di nga mën a dellu sa kër ci jàmm. Sinon day accroché wu ci pouvoir bi, parce que bari nañu accroché wu ci pouvoir, ginnaaw buñ bàyyee pouvoir bi la ñuy xalaat. Lii may wax nii nag, bari na Sénégal yoom duñ ko dégg, waaye kiy wax ngir wut solution bokkut ak ki nga xam ni moom dafa toog ci këram, wala mu nekk un militant buy wax, wala muy wut lu neex kenn wala ku mer. Man maa ngi wax nan la ñuy fexe ba génn ci situation bi tey.
Mais ñoom ñi lay seetaan, ñenn ñoom dañ ne naan ndax Ousmane pare na ngir bàyyi loola.
Xam nga Ousmane Ousmane li mu moom wax na ko.
ngir bañ a xalaat ëllëg, waaw.
Ousmane nee na man li ma moom nga xam ni maa ko moom, man naa koo baale. Parce que Ousmane, yow boo waxalee dëgg, xam ne lii ñu ko teg moo tax mu agsi fii mu agsi. Ousmane bu fi mbirum Adji Sarr jaarul woon, ku mel ni man du toog mukk di ko défendre. Kon Ousmane ñoom dañ koo defal bonus, loolu mooy dëgg. Kon Ousmane moom amul lu muy perte, au contraire da cee gagné. Parce que réew mi képp ku ñu mës a jóg singili la, jóg pour dal sa kaw, réew mi ànd na ak yow. Macky Sall mi boo ko Ablaye Wade bëggee singili, réew mi daa àndoon ak moom. Loolu mooy réalité sociologie réew mi ci ku xam réew mi. Kon Ousmane amul lu muy perte, lii Ousmane a ci gagné. Popularité bii Ousmane am tey, ay complot yu toj moo ko ko may.
Complot yu toj.
Yu toj. Te Ousmane jullit la, jullit boo jekkoo da ngay baale. Man loolu laa gëm. Ousmane li mu moom da koy maye. Li leen li république bi moom nag, loolu république bi moo ko moom. Waaye man li ma gëm, Macky Sall am na lu mu def ci réew mi. Bu dee dañuy wax rek ci bilan matériel, am na lu mu fi def te liggéeyal na tamit Sénégal, malgré bari na ay erreurs yu mu def. Loolu mooy dëgg.
Waaw, lu tax nga jàpp ni tamit ni réew mi fi ñu ci toll nii dafa tumuranke ci ñu koy waxal? Te barki démboo jaay nga gis dialogue bi, ña fa teewoon di ay ñu ci bëri ci ñoom ay kilifa leen. ci ñi ko jox waaw, ak fi ñu ci toll nii ba nga jàpp ni daal ñu war a wax waxuñu.
Non, xam nga dialogue bi, xam nga Pa Dialogue bi, bu fekkee ni am na kenn ku fa wax lu mu nit mën a jàpp, loo xam ni nit mën na ko jàpp, Cheikh Bamba Dièye.
ñooñu ñaana.
D'ailleurs maa ngi ko ciy félicité bu baax. Mais ña fa nekk am 70 ans naan Macky Sall gëmmal dóor, ñooñu waxuñu pour Sénégal. Tey contexte bi réew mi nekk, ku am information doo wax Macky Sall gëmmal dóor. C'est ça la réalité. Dialogue mënoo def dialogue xëy réew mi di tàkk. Kon fi nga war a jaar dialogue bi jaaroo nga ko fa, parce que ñi nga war a dialogue jàpp nga ñëpp. Loolu mooy dëgg. Dialogue bi ba léegi nii dara weesagul, man loolu laa gëm. Parce que nit bis boo ko joxee ay garantie rek, lu mu jàppoon dina ko teg.
Kan moo war a dox loolu? Ko ñan nga jàpp ne xëy na ñoo waxagul ba tax mbir yi tagga témbéer nii? Ñan ñoo ci war a dox?
Ñi ko war a dox bari na. Société civile bi mën nañ koo dox, la société civile. Te am na d'ailleurs ñu gëm ni war nañ koo mën a dox, mais ubbi luñ leen benn porte. Waaw, mais un élément comme Alioune Tine.